Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu. Ci ndigalal Serigne Touba Serigne Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké Al Basir, yàlla fi yàgg te wér. Serigne Balla Diop, jëwriñ Serigne Touba Khadim Rasoul ci Touba Yamoussoukro. Serigne Serif Thiam, jëwriñ Miftahul Muna bu Touba Yamoussoukro. Serigne Mouhamadou Moustapha Cissé bi nga xam ne moo jiite kuréelu xaside bu Touba Yamoussoukro, ak mboolem mbokki jullit, mbokki taalibe yi nga xam ne si ne ñi ngi ci diwaanu Touba Yamoussoukro yëpp, ñoo am mbégte ak bànneex di leen yëgal njàngum alquran ak njàngum xasida boo xam ne si ne dañ koy amal ci résidence Serigne Touba Khadim Rasoul, muy dëppoog dimanche le 15 mai 2022. Ñuy fàttaliku way dawlu rawatina mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi nga xam ne si ne ñoo bokkoon ak ñoom nekk ci biir Côte d'Ivoire gi yëpp, te Yàlla sun borom dogal ñu jiitu ji. Ñooñu ñëpp la ñuy fàttaliku ci ay ñaan ak mboolem mbokki jullit ya nekk ci barsàq yëpp. Ci biir loolu ci la ñuy fàttali mboolem mbokki jullit yi nga xam ne ñi ngi ci biir Touba Yamoussoukro yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñ kenn. Ñu di leen fàttali bisu xaside bii nga xam ne daañu ko amal ci résidence Serigne Touba Khadim Rasoul ci Touba Yamoussoukro ci bu 15 heures jotee jàpp 22 21 heures. Ñu koy fàttali mboolem mbokk yi. Daañu fa amal li nga xam ne mooy njàngum alxuraan mi. Buñ noppee tam daañu amal ay waxtaan yoo xam ne si ne Serigne Mouhamadou Moustapha Diop moom moo koy amal ci wàllu soññee. Buñ noppee ñuy yeewi mbooloo mi, ñaanal leen. Ñuy sàkku teewaayu mboolem mbokki jullit yi. Ñu ci naka noonu tam ci la ñuy fàttali ne dimanche boobu it waa Xidmatul Xadim bu Touba Abidjan daañu ci fàttaliku suñ mbokk yi nga xam ne si ne ñoom ñoo fi bàyyi ko woon ci àllarba ji, ñu di leen fàttaliku ci ay ñaan ñoom itam. Kon mu mel ne que bisu dimanche bi bisu fàttaliku way dawlu ci diwaanu Yamoussoukro, waaye it ci diwaanu Abidjan. Ñuy ñaan Yàlla nangu ñaan yooyu yëpp te barkeel ko te jottali ci seen borom bi barakati Alhaaji Mouhamadou Alfadal Mbacké. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu.